Asalaamualeykum, maa ngi leen di nuyu encore une fois. Man la Ousmane Ba Goto, ma dellu siwaat pour ñu yeggali waxtaan bi. Man maa leen promettroon ne tey dinaa ñëw def benn live, am ay mbir yu ma leeral. Xam nga, démb dama def live di wax ni que sama diggante ak Ousmane Sonko, suñu ànd dafa yem foofu. Man Ousmane Ba Goto, ku ma xam war a xam sama sincérité, ku ma xam war a xam fan la ma Sénégal toll, ku ma xam war a xam aussi fan la ma koo toll. Xam nga, ñi ma doon seetaan ay 3 ans ci ginnaaw bi ma commencé live yi, ñooñu xam nañ fan laa jógee ba fan laa tollu ni tey ci combat bi ñuy def. Au début man souteniruma kenn parce que Sénégal rek moo ma taxoon a jóg, te moo ma tax a jóg ba tey. Xeex injustice bi fa nekk, xeex discrimination sélective bi fa nekk, xeex détournement yi fa nekk, loolu rek moo ma taxoon a jóg. Maintenant, ci biir loolu ñu dem ci élection yi. Bi demee ci élection yi, ci campagne électorale bi, mu am benn activiste bu nekk ci réseau yi, mu côtoyé ma avec sa manière, sa façon. Bi ma côtoyé avec sa façon, ci biir wax dafa mel ni dafa bëggoon man ma soutenir candidat am, mais man waxuma ko waaw, waxuma ko deet, parce que maa ngi doon jàng moom ban genre nit la ak ki mu bëggoon man ma jàppale ko te muy candidat am. Maa ngi doon aussi gestu ci ay mbiram, parce que c'est sûr que su ma soutenir benn candidat, ñi may déglu ñu bari peut-être dinaa leen convaincre ba ñu soutenir candidat boobu. Donc man ki may soutenir dafa war a nekk ku patriotique, c'est-à-dire dafa war a nekk nit koo xamante ni dafa bëgg Sénégal, dafa war a nekk nit koo xamante ni dafa clean, dafa war a nekk nit koo xamante ni dafa dëggu, dafa war a nekk nit koo xam dafa ragal Yàlla, dafa war a nekk nit koo xamante ni dafa am ay projet pour jëlee Sénégal fi mu toll pour yóbbu ko fi nga xamante ni foofu lañ bëgg mu yegg. Ci biir loolu, benn instant dama fay defoon benn levée de fonds, parce que dama fi amoon ay audience ak ay nit ñoo xamante ne ay borom doole lañ Sénégal, ñoo xam dama feeñaloon mago yu ñuy def, parce que man lu si bëri Du ma ko def sax ci sama tur, feneen lay jaar, ci yeneen circuit, yeneen bagage. La plupart lu ngeen dégg ne waxuma ci rek wala publier moo ko sama mère rek, xamal ne maa ngi ci biir. Comprendre? Donc pratiquement live fi sax dafa am ñu ma koy defar rek, mais du ñu si bëri ci yéen, du pour yéen, parce que ñu si bëri ci yéen mun ngeen lire, mun ngeen bind lu xew ci réseau yi, lu xew ci journaux yi, yéen a ngi koy lire, yéen a ngi koy bind, yéen a ma ko gën a comprendre quoi. Mais dafa am beneen couche boo xamante ni ñoom lay jéem a waxtaanal pour sensibiliser leen pour ñu xam. Donc ci biir loolu, waa ji il a essayé de m'intimider à sa façon, fekk xamul ki mu ko sekkal sax. Fekk man xam naa mooy kan, même bu fekkee ci compte Facebook am dafa def photom, man xam naa mooy kan, xam naa ku ko jor, xam naa koy jabaram, xam naa ay doomam, xam naa ban âge la am doom, xam naa ban quartier la jëkkoon dëkk avant muy dëkk fu mu dëkk, xam naa fu mu màggee, xam naa famam, parce que moom bàjjanam sama cousin la en réalité. Comprendre nga? Léegi ma mar nag, ma sëfal ko, ma wax ko lu bon. Après ma def sama déclaration ni Sonko laay jàppale. Te effectivement fekk na def naa samay enquête ci Sonko ba xam ban genre, ba ma xam ban genre net la. Ma xool ñi fi nekk ñëpp, ñi nga xamante ni dañoo bëgg ñu jox leen dëkk bi pour ñu développer ko, ma xam ne moom moo ci gën a clean. Ma ne voilà, Sénégal nag léegi peut-être ku mel nii moo ñu ciy génne. Mais bu ngeen may déglu ci samay live depuis le début, war ngeen ma seedal ni que j'ai toujours dit que man bokkuma ci benn parti, bokkuma ci benn tarixa. Jullit laa tout court, du ma ibaaru nag quoi, mais jullit laa tout court. Tarixa yëpp nag ku ñu wootee damay dem su ma mënee, parce que ñoom ñëpp Yàlla ak yenente bi la ñuy woote. Donc benn la rek, yenn naa fekk ñoo fi nekk ba nga jaxase tarixa yi, mais boo xoolee ñoom ñëpp seen maam yi ñoo bokk benn maam en réalité. May jàppale Sonko, may wax ci moom, may sensibiliser nit ñi pour ñu gën koo xam. Nekkul man rek maa koy doon def, nekkul man rek, bari na ñu koy def. Man ci ñi gën a tuute ci ñu koy def la. D'accord naa. Sonko sama fii la dee, sama xol, man maa ko bëggal sama bopp, sans nag xaar ci moom quoi que ce soit, parce que je l'ai dit mille reprises que Ousmane Sonko tey bu jëloon pouvoir bi ba mu ne dafay juum ba dénk ma benn responsabilité bu toll ni brin wu almat, keroog bu boobaa man maa koy njëkk a weddi, man maa koy njëkk a attaqué. Pourquoi? Parce que man awma benn bagage wala benn capacité bu ma war a bokk ci gouvernement wala war a bokk ci war a gérer quoi que ce soit. Man Ousmane Ba duma dara, duma kenn, xawma dara, jànguma, jonguma, xawma dara ci àdduna. Am na ay Sénégalais yu ma ko gën a mérité un milliard de fois, mais à ma façon dinaa quand même participer au développement de mon pays. Te du tey laa ko commencé def. Am na si ñeen ñu ko xam, mais je déteste di ko répéter, di ko wax. Mais du ñàkk ñu koy wax, parce que am na ñoo xam ne léegi lañ may doo ko découvrir, te ñooñu mënuñoo comprendre man fan laa jóge, wala man maay kat, wala lan laay représenté, wala lan laa fi jot a def pour suma askan, c'est-à-dire pour sama dëkk. Ousmane Sonko ba tey ji ñuy wax, ñëpp ñi fi nekk moo leen gën a clean pour man quoi, moo leen gën a intelligent, moo leen gën a cohérent, ba pare am na ay solution. Mais dama bëgg ci calme rek ñu débat, ñu waxante dëgg comme ay Sénégalais yoo xamante ne dañoo bokk réew. Ok, Du ma bloqué kenn nag. Kum neex wax lu la neex, kum neex bësal fu la neex, amul problème. Ok, parce que loolu mooy dëgg quoi. Affaire bi dafa war a ànd ak démocratie. Léegi activiste yu bëri jënd nañ la, yeneen activiste yu bëri tamit seen nekkin ci dëkk yu ñu nekk duñ ko wax. Mais man am na lu ma ci xam, loolu moo waral seen certain comportement. Loolu dinaa def live spécial ma wax ci. Mais man Ousmane Ba, ni Pastef di doxee man neexuma, te wax naa ko ñi nga xamante ne laa ko war a wax, ma waxaat leen ko, waxaat leen ko ci ay façon yu bëree bëri, amul réaction. Ci samay live bu ngeen dégloo te ngeen am dégg-dégg te mun a lire entre les trucs, da ngay xam ni léeg-léeg ma sande ci wax, léeg-léeg ma am lu ma ko waxee, parce que su ma ko waxee dëgg ni ma ko bëgg a waxee day gaañ Ousmane Sonko, ko gaañ. Te bëgguma lu gaañ Sonko, bëgguma lu ko yàqal, moo tax du ma ciy bëgg a sori. Mais dama bëgg ñu waxante dëgg, ñu bàyyi affaire fan bi ñu fan Sonko trop ak bëgg biñ ko bëgg ak affaire militantisme quoi. Ñu waxante dëgg rek, bët ak bët. Ni Pastef di doxee en ce moment baaxul, c'est pas bon, baaxul, baaxul ci Sonko. Te bés bu ñu demoon élection ngeen am surprise bu mag, parce que élection présidentielle minimum 4 ans lañ koy préparé ba pare. Minimum bu fekkee bu Sénégal la, il faut nga am minimum 3 milliards. Est-ce que Pastef am na 3 milliards en ce moment? Je ne pense pas. Est-ce que Pastef préparé na pour gagner élection présidentielle yu ñu dem? Je ne pense pas. Man su ma ci wax, parce que lu ma bëgg rek mooy ñu préparé wu, mooy ñu gagner élection yu ñu jëm, mais du pour yàq, parce que man su ma doon yàq am na ay matériel yu doy waar yoo xamante ni ci minute ma yàq. Mais naka nga yàqal? Pourquoi nga yàqal koo xamante ne da nga ne danga koo bëgg te mu dëggu ci yow? Kon li ma doon wax ay fen la. Maintenant boo gisee man ma tàggoo ak Sonko, boo gisee man ma annoncé ko, c'est juste pour être plus indépendant, ma gën a libre pour wax li ma bëgg a wax, mais toujours dinaa essayer pour waxee ko manière. Léegi nag démb ak léegi façon critique bu ne gis naa, mais c'est normal, amul problème. Am na ñoo xam ne affaire bi daf leen surprendre, am na ñoo xam ne ils sont naturellement comme ça, dañuy dégg benn affaire tel rek ñoo commencé si wax quoi. Am ñoo xam ne affaire bi neex na leen, dañ cee kontaan, ñu bokk feneen. Am ñoo xam ne affaire bi neexu leen. Mais dama bëgg am lu ma seddoo ak yéen. Xam nga man Sonko bu du woon sama papa, ma ne moo gën ci góor yi, parce que damaa dem ba dama ko xam quoi, damaa dem ba dafa bokk ci sama deret, parce que dama koy dund te mu nekk lu dëggu ci man. Mais man combat bi may porté dépassé na personne Sonko. Combat bi may porté dafa dépassé personne Sonko. Combat bi c'est pour le Sénégal ak pour les Sénégalais. Et quand on dit Sénégal et les Sénégalais, Sonko da cee bokk, ma bokk ci, yow mooy seetaan bokk ci, ak ñeneen ñi nga xam ne seetaan nu ma bokk ci, ñëpp laa ci boole. Ba mu saf kan? Ba mu saf benn net mooy Macky Sall. Je le déteste, na ma Yàlla baal, kenn du bañ net, mais Macky dama koo bañ. Donc man du ma nit buy transhumé, du ma nit buy sex di yàbbi, mais mun naa jël sama recul te am naa samay raison lu tax ma jël samay recul, te expliqué naa leen ko, te maa ngi leen nekk nii di leen ko expliqué waat. Man dama contacté ñu jege Sonko, ma ne leen ah man de su ma sañoon da ngeen di def nii, nii ak nii ak nii ak nii.
Parce que ay kayit a ngi, ay preuve a ngi, ay études yu claires a ngi, te lii wane na buñ ko defee nii, nii mooy am ak nii ak nii ak nii. Ñoom ñëpp ñu bañ, ñu bloqué affaire. Te xam nañ ne la ma wax dëgg la. Ñoom duñu ay ignorant, duñu ay illettrés, c'est des intellectuels. Xam nañ bu baax li may wax. À la fin dama cee trouver mbiru jalousie quoi. Toujours ma teye sama bopp, amu problème, ma am ay limite. Te pourtant l'intérêt, su ma neexoon woo ko direct, wax ko la moo ko bëgg a wax. Bëgguma di ko sonal, bëgguma di jaar ci moom direct, parce que moom mooy kilifa wu kër gi te li muy gérer dafay bari. Donc am na ñoom fi teg ñoo la dénk kooku, buñ ko dénkee mbiru lii te si loolu ma am lu ma si bëgg a wax, wala am ay idées yu ma si bëgg a joxe, wala am lu ma si bëgg a participer, man ci kooku laa war a dem, waruma jéggi kooku. Mais ñooñu boo demee si ñoom, da nga leen a jox ay idées yoo xamante ne sax day baax, da ngay gis gars yi ñu ngi koy utiliser, mais ñoom dañ koy utiliser, dañ koy ñëw proposer ko ci seen tur. Loolu malhonnête la, nit bu honnête du def loolu, parce que ñu su bëri ci ñoom amuñu idée, ils sont pas intelligents. Jàng taxul ngay intelligent. Est-ce que yéen a may comprendre? C'est ça le problème. Léegi bi ma gisee ni Sonko dafay soxla xaalis, Pastef dafay soxla xaalis, man ma am ay idée yu mën a jox Pastef ay milliards ci temps bu record, ma wax ko ñi ma ko war a wax. Bassirou Diomaye Faye moom ñu yeggal ko ko parce que moo géré lool. Moom mu ne on peut pas demander de l'argent ci turu Sonko jéggi Pastef. Ma ne ko Sonko mooy Pastef, Pastef mooy Sonko, boo ca laal laal nga ci beneen. Mais pourquoi ma proposé que nañ laaj xaalis ci turu Sonko ak benn slogan boo xam ne nit bu ko dégg, boo bokkul Pastef sax da ngay am amuuru participer. Préparer lépp teg, def étude yëpp teg, mu leer na ma en 45 jours on peut récolter beaucoup d'argent. Ñu bañ, ma bàyyi noonu. Ñoom ñu écondiraat di seen slogan mooy bokk naa 2.0. Mooy 2.0, geek rek moo ko xam, mooy les geeks. Waxuma la intellectuel, les geeks rek ñoo xam lan mooy 2.0. Te dama bëgg ñu xam benn mbir: la majorité de l'électorat jàngooñu. Sama classe gi la, mënuñu bind seen tur, mënuñu bind seen sant, et pourtant ñooy fal président. Waaw, ñooñu nag bu fekkee ñoom ñooy fal président, ñooñu danga leen soxla. Te ñooñu booy dem ci ñoom danga war a wàcc ba yegg ci seen niveau, wala bu fekkee seen niveau dafa kawe, nga yéeg ba yegg ci seen niveau pour nga mën a communiquer ak ñoom ci seen langage bu ñuy comprendre. Dagg la wala du dagg? Léegi slogan bi ma proposé woon mu nekk aussi solution bi ma proposé woon mu nekk loo xamante ne ku si nekk nga jàng ak nga bañ a jàng danga ci sentir sa bopp. Ñu bloqué ko parce que ñoom nee nañ man su ma bëggee andi ay idée damay jënd carte membre Pastef pour bokk Pastef. Maa leen bokkuma Pastef, dama fa bokk te du yàq dara ci lu ma bëgg a jàppale ci Sonko. Léegi affaire bi commencé répété wu, affaire bi commencé yàgg. Man a garaawul, naa bàyyi mu sedd, ma bàyyi mu sedd. Biñ lancé waatee seen bokk naa 2.0 boobu noonu, ba tey jii ma lay wax mënuñoo récolter 20 000 dollars yu normal, même pas 10 millions CFA. Te biñ ko lancé léegi mën na 3 wala 4 mois. Pourquoi? Parce que am na ñoo xamante ne bu ñu gisaatee boobu levée de fonds sax dañuy fone bu daaw bi la, parce que dañ ci war a waxtaanee ak nit ñi, waxtaanee wuñ ci ak noonu ñu, te temps bi mu ngi jàll. Mu dem ba mu des ay dernière minute Ñu soxla ay oto, soxla ay essence, soxla ay banderole, soxla ay lii, soxla ay transport, soxla ay laa, ñuy am problème mu am xaalis, muy bloqué liggéey bi, di yàqal Sonko ci élection yu ñu jëm. Parce que Sonko amul feneen fu mu mun a jëlee xaalis furul ci militant yi, parce que lu muy woote warul accepter xaalisu benn bailleur, c'est-à-dire bu accepter xaalisu lobby yi, muy lobby oil bi wala muy lobby whatever, bu ko accepter rek, bés bu toogee ñooñ dinañ ko imposer ay mbir, te ñun loolu lañ bëgg a xeex. Donc ñun ñoo ko war a jox xaalis bi, mais xaalis bi il faut ñu am nuñ ko joxe boo xamante ni dafay inciter nit ñi ñu bëgg ci joxe. Buñ jógee ci lool, instance yu bëri Pastef yu nekk Sénégal ak ñu nekk dans la diaspora dafa bëri problème. Daf ci am ñoo xamante ni ñu su bëri ñoom ñoo commencé parti bi ci ay jamono, ñooñu ñoo fi nekk ba tey. C'est comme que affaire bi seen patrimoine la quoi, c'est comme que seen ndonu baay la quoi. Fekk du seen ndonu baay, fekk dañoo war a tenir assemblée générale, ñu su bëri defuñu ko. Comme par exemple fii Canada, kan moo fiy coordinateur u Pastef? Serif Diouf, Amadou Serif Diouf. Lan la defal Sénégalais yi nekk fii ci diaspora bi? Xamuñu ko sax, il est même pas aimé parce que du tous, il représente zéro ici. La moo ko teree tenir assemblée générale? Ñu jox Pastef Canada ñi nga xam ñoo ko mérité pour diriger ko, ñu mérité ko. Ku su bëgg a poser candidature am, poser candidature am, même bu dee moom la ñuy votelaat mu toogaat sax, ñu xam ne loolu majorité bi ñoo ko voté. Bu boobaa man Ousmane Ba mënu ma ci dara, kenn mënu ci dara, parce que c'est la majorité qui compte. Congrès dafa war a amaat quoi. Man loolu kese la. Su ma neexee ma noppi bañ a wax, mais ay critique yu positif la, parce que nit bu amee lum la wax, même bu dee sa papa bu la jor, diine dafa ne sa papa bi la jor bu la bëggee sax tere jaamu Yàlla, danga ko war a abandonné moom, da nga war a génn këram. Wala bu la waxee loo xam munoo koo comprendre, danga am nga droit laaj ko mu leeralal la ko nga comprendre. Donc c'est pas parce que Sonko suñu kilifa la rek, lum ñu wax rek dañ ko war a def, wala Diomaye suñu moom mooy nangam sangam rek, lum ñu war a wax rek dañ koo def, dañ koo war a def. Déedéet, léeg-léeg buñ ñu waxee ñu def loo xam ne comprendre duñ ko, am nañ droit laaj. Ñoom buñ ñu ci nangu wax, ñun mun nañ jël suñu téléphone wax ci ku xam mu wax ñu ci. Léegi na ñëw ci mbiru Babacar Ngom. Mbiru Babacar Ngom, man personnellement daf ma metti, mais nañ ci waxtaan calmement rek, ma wax leen ci man la laa ci xalaat. Après da ngeen ma comprendre. Après ku ci am question boo ma laajee, man mun naa la tontu, aw ma boobu problème. Ok, Babacar Ngom moom du ennemi wu waa Pastef, du ennemi wu Ousmane Sonko. Babacar Ngom du ennemi wu Sénégalais. Babacar Ngom kaawam ak waa Ndingler am na ay kaa yu ko gën a garaaw 1 milliard de fois yu fi xew, yu fi nekk ba léegi ne en sa moment. Lan moo tax ñu bëgg a détourner débat bi? Dama ne may la ma rek ma ñëw, dinaa leen expliquer man li ma ci xalaat. Scandalu zircon bi moo ngi fi ba tey, moo gën a garaaw 1 milliard de fois gaawu Babacar Ngom. Scandalu pétrole 6 000 milliards moo ngi fi ba tey, lan moo gën a yéem loolu? Scandale littoral bi moo ngi fi, scandalu Mame Mbaye Niang mu ngi fi ba léegi, scandalu Siré Dia Poste mu ngi fi, Cheikh Kanté mu ngi fi ba tey, scandalu engrais yi mu ngi fi ba tey, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak licence de pêche yi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais looloo gën a garaaw 1 milliard fois ci li xew diggante Babacar Ngom ak waa Ndingler. Je vais vous expliquer.
Babacar Ngom mu juddoo Sénégal, nekk doomu Sénégal. Babacar Ngom, jamono bu muy am bagam en 1975, jeunes yëpp tukki lañ bëggoon. Tukki privilège, privilège la woon ci jamono boobu. Du ku nekk mooy tukki dem Europe. Doomu borom alal yi rek ñoo daan dem, wala les Haalpulaar nga ne ñoom sax ci dëkk Afrique, ay Gabon, ay affaire yooyu lañ daan am, ay quelque dem France, wala les maabo yi nga xamante ni ñoom ñoo doon yatt yenn affaire yi, def yenn affaire uude yi. Ñoom ñoo njëkk a dem Europe te jaay ay aar, ay bant. Ñoom nga daan fekk suufu Tour Eiffel ñu fay jaay ay bant. Loolu ay 1960, 70. Donc voilà, Babacar avec 60 000 CFA mu ne man daw ma renoncer boursam, damul France te munoon na dem devenir ingénieur. Mu ne non, ici man dama am passion, sama passion avicole la, dama am passion ay ganaar. Lii moo ko gëmee dëgg, war naa mën a ñafe réussir fii sama dëkk. Effectivement, mu essayé ko, il a réussi. Donc kooku modèle la pour la jeunesse sénégalaise, la jeunesse africaine, en particulier la jeunesse sénégalaise. Mais modèle la boo xamante ne tey Babacar Ngom war na ñëpp yoon que réussir liggéey rek la laaj, da nga gëm ko, mais il faut nga am benn projet bu dëgër boo xamante ni moom rek ngay topp. Mais malheureusement ñun Sénégal da ngay gis ku bëgg a nekk ci lii en même temps, nekk ci lii en même temps, nekk ci lale. Fekk projet bu si nekk, énergie physique bi muy laaj, intelligence bi muy laaj, c'est-à-dire énergie psychologique bi muy laaj, doo ko ci jox bu si nekk, doo ko ci jox bu muy laaj à 100 %, parce que foo nga joxe fii 20, joxe fii 10, joxe ci 30, loo fa joxe am na lu ci manqué loo xamante ne boo amul sens doo ko jox, parce que yaa nga jox yeneen ñi. Benn du ci réussir ci ñoom ñaar. Fekk da ngay concentré wu ci benn mbir, nga nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, ba un jour viendra da nga koy réussir. Boobu boo ko réussir rek moo lay jox moyen wu pour nga def après lu la neex. C'est ce que Babacar a fait. Ñu bëri ci affaire poussin lañ ko xamee, mais day def immobilier, day def agriculture, day def lu bëri, da koy def. Il emploie des millions de personnes, des milliers de personnes, je veux dire. Léegi kooku xaalisam, bénéfice am biir Sénégal lay des, foofu la dëkk. Léegi ay Auchan, ay naar yi, ay tubaab yi, ay yeneen compagnie yi nga xamante ni marocain yi, ah, ñoom seen xaalis seen dëkk lañ koy rapatrier, foofu lay dem. Léegi il faut ñu défendre ki nga xamante ni suñu concitoyen la, mais avant ñu koy défendre, nañu xam exactement lan moo xew, parce que tey Sénégal bëri na scandale foncier. Tey Sénégal bëri na ay entreprises étrangères yu ñu jox foofu ay hectares yi hectares. Loolu lu tax kenn waxu ko? Xam nga marocains yi ak espagnol yi bay xaal, village buñ jaar bay fa, ah, général buñ jaar bay fa, suuf boobu yàq na, kenn dootu ko mën a bay. Mais looloo gën a garaaw. Xam nga ñaata terre moo am Sénégal fu ñaata pourcentage u terre bu moo yàqu complètement, kenn mënatu koy exploiter? Te loolu état bi da ko waroon bañ, mais corruption bi moo pare doole ba nga xamante ni lu si bëri mu ngi xaw, gars yi duñ ko xam. Léegi Babacar muy liggéey di liggéey, mu réussir ay projet am ba mu toll ci benn moment boo xamante ne il faut mu externe, c'est-à-dire il faut mu yokk business bi. Il a besoin plus d'espace pour investir plus d'argent, pour pouvoir embaucher plus de personnes. Moom devoir am mooy mu dem wër suuf bu mu mën a réaliser projet boobu. Mu dox ko, mu yónnee ay nit ñu dox ko, ñuy localiser di localiser ba trouver suuf boo xamante ne yaakaar nañ ni foofu war nañ fa mën a implanter seen projet bu bees. Bi ñu defee étude de projet bi ba pare, ils ont vu que dañoo soxla 300 hectares. Biñ demee ci Sindia, ñu dem ci commune bi, ñu laaj, ñu def démarche ñu war a def yëpp Commune bi def enquête bi mu war a def. Commune bi, loolu la ñu wax quoi, def nañ seen enquête. Après ñu d'accord pour céder ko 300 hectares yooyu. Conseil réunir, ñu def délibération. Bañ defee, ñu accordé ko demande am, mu jaar fi mu war a jaar yëpp, am ay kayitu leer nañ. Ok, moom en tant que citoyen jaar na fi mu war a jaar. Léegi ci biir loolu, bi mu ñëwee commencé pour liggéey, commencé liggéey bi, am ay villageois yu ñëw taxaw ne foofu seen suufu maam la, seen tool. Te wallahi azim, une grande partie boobu noonu ñoom ñooy réclamer, kenn musu koo bay, parce que foofu ay garabu buy yi, baobab bi moo fa nekkoon. Babacar daanal. Am na partie nag boo xam ne am na famille yu ko doon exploiter hivernage bu nawet ñëwee, mais partie bu ndaw la. Loolu journaliste yi waxuñu ko. Léegi bi loolu amee, Birahim Seck vel yëg ko. Bi mu ko yëgee, mu contacté grand Babacar, ñu wax ci. Ok, soit Birahim la, soit benn membre Forum civil la quoi. Ñu wax ci, mu ne ko effectivement, après bi ma jëndee, bi ma amee suuf bi ba pare, ba jaar fi ma war a jaar ba pare, affaire bi après dafa am ñu ñëw taxaw expliquer na ñoom seen maam yooyu ko moom nii ak nii. Mu ne voilà, ñu nekk di ci négocier pour trouver solution quoi. Parce que Babacar, koo xam xam ne net bu bëri kersa la. Waaj chaque jour ñu ngi koy invité ci ay université partout dans le monde, Afrique du Sud, Maroc, États-Unis, France. Et pourtant vidéo ci université yooyu noonu, gars yi di ko invité pour mu partager business model am, c'est-à-dire modèle de réussite am, pour mu partager ko ak ay jeunes entrepreneurs. Pourtant mënoon na jël filmé, ñëw wane ko ci télé yi fii, xam nga, jaay sóob, jaay neex comme ni ñee nañ def. Mais il est toujours modeste dans son coin. 40 ans muy liggéey Sénégal, di fa investir, di fay ay impôt, kenn mus koo dégg ci benn scandale. Donc c'est la première fois ñu dégg ko ci problème yi. Mais nañ def ndànk rek, ñu tey ba ñu xam lan moo xew exactement, parce que ba léegi nit ñi ñooy wax rek, ay ñoom Bassirou Diomaye, ñeneen ñooy wax, mais moom ba léegi waxagul. Léegi damaa bëgg ñëpp tey calme, ñu déglu ko ba mu wax aussi moom côté, après ñu analyser ñaari côté. Moom légalement ci ay droit am la nekk. Juridiquement, bu ko Forum civil mënoon attaqué, dañ koy def, parce que Forum civil ñoom fay nañ ay géomètre ak ay techniciens, ñu dem sur le terrain, def enquête yëpp. Ils ont vu que Babacar dafa légalement dafa nekk ci yoon. Mais nag attention, même légalement bu nekkee ci yoon, mun na bañ a nekk ci yoon moralement. Légal, juridique, moral. Moralement Babacar Ngom nekkul ci yoon. Pourquoi? Parce que tey nit ki boo ko ëppee doole, dafa am nooy comporté woo ak moom, parce que nen ak xeer duñu xeex. Dëgg la wala du dëgg? Dëgg la. Voilà. Léegi ci biir loolu, ñu su bëri villageois yu su bëri ngay dégg ñuy kaas ne ñu su bëri dañoo dégg ne Babacar Ngom milliardaire la, donc ils vont tout faire pour xaalis. Ñu su bëri xaalis lañ bëgg a jot. Ba léegi d'accord naa, ba léegi amul problème. Ok, ba léegi amul problème, d'accord naa. Mais dama bëgg rek ñun ñëpp ñu teey, ñu calme. Babacar du ennemi sénégalais. Ñun suñu économie, économie bu fragile la, surtout ci moment yii nii. Donc waruñoo affaiblir un citoyen boo xamante ne mu ngi embauché ay nit, am ay nit yu fay suturloo. Sénégal ñu ñëpp xam nañu benn nit mooy liggéey ci kër yore 20 personnes. Dañ def ndànk, parce que ce qu'il a fait, ce qu'il a réussi au Sénégal, ñu su bëri bëgg nañ ko réussir, wala ñu su bëri suñu bu ñu sanoon seen bàyyi réussir ko. Défendre ma ko nag comme ni ñi di wax, mais dama bëgg rek ñu teey, ñu def ndànk, parce que bu doon étranger la, nit ñi mun nañu wax wala parce que sénégalais nee nee ne, mais kii suñu mbokk la, sénégalais la comme ñun, munuñu ko toroxal.
C'est vrai que def na benn erreur ci affaire u Akilee bi, mais moom après d'accord na ne que leerul woon contrat bi ba mu jeex pour mën a xam. Après il s'est excusé, jégalu na erreur, ne da koy def. Te wallahi, en ce moment il est en train de trouver des solutions avec les paysans, parce que nee na su munul trouver solution yi, nee na su munul trouver solution yi ak paysans yi, moom pare na pour delloo leen terre bi, pare na pour jàppale leen financièrement, pare na pour accompagner leen, amul boobu problème. Mais loo xam ne ñi ñaa ngi koy waxtaanee parew. Diomaye Faye moom xam na ni dafa bëgg a nekk maire Ndiaganiao. Diomaye Faye moom xam na loolu, moom xam na ne man xam naa loolu. Léegi munul jël dossier boobu utiliser ko pour des fins personnelles wala des fins politiques. C'est vrai que foofu ci terroir boobu la dëkk, moom doomu zone boobu la. Léegi d'après man sama analyse, te am naa droit xalaatee noonu, peut-être même sax ni ma xalaatee du dëgg, peut-être sax du yoon, peut-être sax du noonu, mais noonu laa ko xalaatee. Pour man moom il veut devenir héros wu zone boobu. Après village doo yëpp tàcc, woy woy woy, kii mooy suñu héros, affaire yooyu, ñu dem élection mu récupérer mairie bi. Ok, d'accord na, stratégie bu bon la pour un politicien, bu baax la quoi, ça veut dire stratégie bu baax la, c'est une très bonne stratégie, mais une stratégie boo xamante ni àndul ak honnêteté, c'est pas honnête mu utiliser affaire boobu noonu. Non, Bakary Diatta duma ko bloqué, amul problème, ku si nekk garaawul, amul problème. Ko waxuma la bloqué, kooku mën naa sax tëj compte Facebook am léegi léegi, mais duma ko def, amul problème, garaawul, bàyyi ko mu defulewu, on est ensemble, dañu waxtaan rek, man borom xale laay waxal. Est-ce que comprendre nga? Loolu la. Te dafa am ay loi yoo xamante ni dafa wax ni bépp sénégalais boo xam ne porteur de projet nga te nga soxla suuf, dañ la koy jox, nga andi preuve yu leer. Te Babacar fenul comme lu yenn kilifa yi def Sénégal. Xam nga ñaata kilifa, ñaata nit ñoo dem bind ay projet, fen ci seen dossier, def démarche ba état bi jox leen ay suuf, te ba tey ba suba financé wuñ benn projet, ba gannaaw suba, ba gannaaw waata suba lañ waxoon ne loolu moo tax lañ soxla suuf bi, ba suba defuñu ko. Du dëgg, ay fen la. Et day parce que il faut nga créer emploi, parce que il faut nga aussi def jàpp développer zone boobu et tout ça. Dafa am ay engagement yoo xam da nga koy signer pour ñu jox la suuf. Ñoom ñëpp, kilifa yëpp, noonu la ñu amee suuf ci àll bi. Ñu si bëri ci ñoom après dañu jël suuf bi dagg ko ay parcelle, jaay ko, jël xaalis bi def seen poche. Ñu si bëri ci ñoom dañuy miire suuf bi, def fa ay mango, muy màgg, ñu koy jaay, ñu def ko seen tool. Te pourtant li leen may suuf bi daf si ay kayit, dafa wane ni dañoo war a monter foofu benn projet pour doomu zone boobu liggéey ci. Mais Babacar Ngom li mu def ci ay kayitam, mais loolu la def, fenul, il est venu commencer liggéey bi. Mais bu fekkee ku mënu Sindia ñoom ñoo waroon def seen enquête ak def seen liggéey, ñoom ak état bi defuñu ko, mais nu Babacar Ngom fautifé ci loolu? Il est pas fautif ci loolu. Maintenant, quand je dis que moralement il est fautif, pourquoi? Parce que Sénégal dañoo nekk peuple bu émotif. Léegi ñu su bëri dañuy dégg benn affaire rek, ñoom ñëpp ñu commencé ratatati, fekk la ñuy ratatati maîtriser wuñ ko, amuñu ci information yiñ ci war a am. Waaw, loolu moo dal nag patriote yu bëri instant bi. Ñu ngi saaga Babacar, ñu ngi koy attaqué te xamuñu exactement lan moo xew, parce que Diomaye wax na ko rek, parce que pour ñoom dëgg la quoi. Mais ba léegi waxuma Diomaye li mu wax du dëgg de, mais leeraguñu, parce que côté rek lañ dégg. Il faut aussi ñu déglu côté Babacar.
Babacar bëggul coow, du nit coow, du nit coow. Il est prêt pour abandonner projet bi, jox leen terre yëpp, continuer liggéeyam feneen wala ci liggéey bu mu nekk ni. Mais bougéwul de, damul meetar. C'est un Sénégalais, kenn ëppale ko Sénégal. Délocalisé wul produit am, nee na du ko def. Nee na ay Sénégalais ñooy liggéey ci usine am, ay responsable lañ, ay borom njaboot lañ. Du yóbbu usine am Guinée wala di ko yóbbu ay Mauritanie wala di ko yóbbu ay Gambie, il le fera pas. Voilà, moo tax ma ne am na ay yeneen mbir yu ëpp importance. Même bu fekkee mbiru Ndingler bi tamit am na importance, du ma ko ñàkkal fu loolu important la, mais nañ leen bàyyi di utiliser ay yenn affaires yi pour ay affaires personnelles, parce que Diomaye, énergie bi mu def ci affaire bi ak télé yu mu yóbbu ak seen site internet yu mu yóbbu foofu yëpp, bu ko defee ci yeneen cas, peut-être yeneen cas yooyu tamit dina régler wu, je pense bien. Donc bu ñu jógee ci cas bi, ngir Yàlla na continuer quoi, qu'il continue, qu'il continue le combat comme ça, c'est bien. Donc encore Babacar suñu grand frère la, ñu ngi koy ñaan ngir Yàlla ak yeneen tamit ak Sénégal bi ñu bokk ak ci jëmmu Rasulullah, mu jàppale ñu rek, mu andi solution ci problème bi. Bu fekkee trouvé na solution ak les villageois, c'est-à-dire ñi moom terre yi foofu, xayrun, c'est bien pour ñëpp. Bu fekkee trouvé wuñ solution, na leen delloo 76 hectares mi, mu defaat étude de projet pour adapté wu ci 200 et quelques hectares yi des, parce que étude de projet bi ñu def nii, ils l'ont fait pendant plus de 3 ans, mais dañ koo def ci superficie su 300 hectares yi. Donc su fekkee superficie bi dafa wàññeeku, il faut ñu defaat étude bi. Loolu tey am na ñoo xamante ni xam nañ la may wax quoi, parce que loolu mooy seen liggéey, war ngeen ko comprendre quelque ci yéen. Voilà, débat bi feneen la. Débat bi ci li Macky Sall bëgg a def la. En ce moment dafa bëgg a yokk état d'urgence bi un mois encore, mais buñ ko permettre, na leer ne dafay tomber ci période fête yi et tout ça, mën na empêcher nit ñi génnaat ak loolu yëpp quoi, comprendre nga. Mais nañu wax ci scandale yi nga xamante ni moo ëpp solo. Nañu wax ci comment Pastef peut massifier le parti, parce que il faut militants yi xam benn mbir: 50 %, 50 % militants yi ñi votal Ousmane Sonko amuñu carte membre Pastef, bokkuñu Pastef. Sonko moo leen convaincre, moom moo leen neex, moom leen gëm, idéologie Sonko ak philosophie am moo leen intéressé, Sonko moo leen séduire, ay solution Sonko moo leen séduire ba ñu adhéré ci Pastef, mais duñu ay membre Pastef. Bu ñu jaawale seen alal ak loo xamante ne dugagul seen poos. Man boo gisee ma si son, man ban dërëm laa ci am? Lu ma ci am lu dul gis pour Sénégal changé. Une heure de temps ma toog ko fii di live, su ma toogee sama ordinateur liggéey ci samay business, su ma génnee léegi sax nii rek dem def benn une heure sax, bu fekkee damay dem def déménagement fii, am na ay compagnie yoo xam da nga ñëw jàpp ay affaire wala leneen ak leneen wala lu mënta doon, ñu fay la sa benn 150 dollars CFA la. Voilà, ñun dañu bloqué kenn, dañuy bàyyi ñëpp barkelu si, amul problème, parce que fii moom, fii kër Ousmane Ba Goto la quoi. Fii am na ñoo xam dañoo ñëw pour jàng, am na ñoo xam dañoo ñëw pour yàq, am na ñoo xam dañoo pour xam, am na ñoo xam dañoo ñëw pour xamal ma, mais lépp foofu moo ci. Voilà, encore une fois, Babacar Ngom du ennemi Pastef ni ennemi Diomaye. Diomaye séeréer la, Babacar séeréer la. Ñoom ñaar su ma sañoon dañuy toog waxtaan, parce que instant bi nii Diomaye moom moo représenté villageois yi, moom villageois la quoi, comprendre nga. Babacar moom business am lay représenté. Ñoom ñaar, dans les normes, dañoo war a toog ñu waxtaan, ñu trouver solution. Man loolu laa gëm quoi. Te ñu bàyyi liñ nekk di yàqal Sonko, ñu ngi yàqal Sonko. Man message yi may jot ci suuf, su ma ko partagé rek du baax, mais du ma ko def. Ci suuf laay wax ak ñoom. Man naa fekkuma. Man su ma doon wut ay intérêt, ca élection yi laa ko doon accepté, lañ ma doon proposé. Te pourtant ba tey nii ñu ngi may démarché.
Mais du ma ko def. Léegi Sonko, wax naa leen, en ce moment ñun mënuñoo am ku ko gën, parce que gisuma ko ci ñi fi taxaw ñëpp. Mais je vais être plus libre, ah, plus indépendant pour wax li ma bëgg a wax. Moo tax je me suis retiré. Mais loolu du yàq dara ci Sonko, du wàññi dara ci Sonko, du wàññi dara Pastef. Man ma gën a tuuti ci kuy jàppale Sonko. Patriote yëpp ñoo ma gën a patriotique, ñoo ma gën a bëgg Sonko, loolu lu leer la. Voilà, moo tax ma ne ku fi Sonko kese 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 andi woon, jegal naa la, mën ngaa dem, amul benn problème. Mais koo xamante ni dëgg moo la fi andi, koo xamante ni Sénégal moo la fi andi, bu la neexee mën ngaa toog. Mais ba léegi t'es pas obligé, parce que man waruma ay vues, waruma ay j'aime. Je suis l'unique activiste boo xam naa toog ay jour wala ay semaine du ma def live. Je suis l'unique activiste boo xamante ni su may live du ma tàggoo, su may coupé du ma tàggoo, du ma teg ay musique pour nit ñi ñëw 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 may doog a wax. Non, man bu ma taalee rek commencé naa wax li may wax. Ku ko tardé tardé nga, ku ko bëgg a rattrapé su ma paree nga dem wute ko ci page bi wala nga dem wute ko ci YouTube. Est-ce que vous comprenez ni may fonctionner? Man noonu laay fonctionner. Bon, voilà, bëgg naa rek ñëpp dal, ñu xaar version wu Babacar Ngom Sedima, parce que aussi affaire bi dafa xaw a louche, parce que dafa tombé exactement lancement wu EDK poulet. Seen lancement dafa tombé juste ak coow bi. Coïncidence la wala c'était déjà préparé? Loolu aussi ay question la. Ñun dañoo yor xel di xalaat, dinañ ci xalaat, wut ci ay def ci ay recherche pour am réponse suñu question yi. Xamal nañ ma aussi am na benn cadre Pastef boo xamante ne directeur u EDK jox na ko xaalis. Leeroo ko ma nag, mais maa ngi ciy gëstu. Coïncidence la wala li yëpp dañ koo préparé? Mais pourquoi ñu attaqué Babacar Saway? Am na leneen lu ëpp importance lañu war a wax, parce que lii nii ñoom ñu ngi koy lijjanti seen biir. Mais je sais que ñaari solution rek moo mën a am, mooy mu trouver solution ak ñoom wala mu delloo leen terre bi. Te je sais que benn si ñaari rek la ciy def. Pourtant moom offrir nañ ko lu ne ci dëkk yeneen dëkk, yeneen gouvernement yi, ay Côte d'Ivoire dañu ñëw pour démarcher ko, jox ko ay terre gratuite, ba pare defal ko except de exonération quoi, except de taxe, comprendre, pour mu ñëw implanter foofu business am, comme ça ñu créer emploi. Parce que président wu africain yëpp, Afrique yëpp, surtout Afrique de l'Ouest, seen li leen gën a difficile moom mooy créer emploi pour les jeunes. Jeunes yi ñoo leen jaaxal fu mu toll nii. Waaw, donc bu ñu wàññi entreprise yi ñu am, nañ leen yokk, moo gën ñu leen di wàññi. Ne Babacar buñ ko lancé, ñu ngi koy lancé partout, te patriotes yi ñoo ko gën a lancé. Pour lan? Loolu laa bëggoon partager ak yéen. Bu neexee Yàlla ba fan yi. Jërë ngeen jëf, merci.